Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Voilà, mu ngi noonu comme ni ngeen ko gisee ba tey ñu ngi fi nga xamante ne moom mooy région bu Louga, nekk particulièrement village bu ñuy wax en tout cas Ndam, ànd ba tey ak ki nga xamante ne rek moom mooy Cheikh Bara Ndiaye ak ki nga xamante ne rek moom mooy Serigne Mara Niass, waaye aussi tamit ànd ak ki nga xamante ni rek moom mooy ku ci mel ni le patriote Abdoulaye Touré, ànd aussi tamit ak ki nga xamante ni rek moom mooy maître Amdy Nar Ndiaye. Ba tey ñu ñëw fi nga xamante ni rek moom mooy benn village fi nga xamante ne moom mooy Ndam. Buñ ko waxee nag, benn village la boo xamante ni wax dëgg Yàlla gis nañ fi diine ak lu ni mel, waaye teewul daal li nga xamante ni ñoom lañ àndal, ñoom ñooy laaj lu ni mel, parce que ko gis Cheikh Bara ci ab campagne électorale, gis Serigne Mara, da ngay xam ne rek mbir mi am na loo xamante ni rek moom moo ci daal di feeñaat. Mu nekk benn éveil de conscience boo xamante ni apparemment dafa dem ba fi nga xamante ni moom mooy ci kër daara yi. Gis ngeen noonu sunu waajur bu jigéen boobu moom mooy rek daal di defal leen ñaan, ñu wéy rek continuer li nga xamante ni moom mooy boobale caravane. Depuis nag 11 heures la ñu quitté foofale ca Dakar, ñëw région bu Louga. Actuellement nag 18 heures passé de quelques minutes, ñu wéy rek di leen àndal caravane bi nga xamante ni la coalition Diomaye Président ñoom ñoo ko def, wàcc sur le terrain. Ci semaine bu njëkk bi gis nañ représentativité bi ñu am ci région bu Dakar, capitale bu Sénégal, mais en ce moment dañoo génn ñëw rek ci en tout cas li nga xam ne moom mooy les zones décentralisées. Ba actuellement ñu wéy di gis, voilà, ñu wéy rek di gis ba tey lu nu mel, ñu daal di rek avancé di ba tey jima jékk rek sunu micro Cheikh Bara d'abord, doog a ñëw ci ki nga xamante ne moom mooy Serigne Mara. Ñu xaar rek ci kanam ñu daal di rek way di doxalandi li nga xamante ni moom mooy boobale campagne électorale ci ni ñu koy defee à chaque fois rek, ñu daal di wéyati rek ci li nga xamante ni moom mooy campagne électorale pour élection yi nga xamante ni moom lañ dëgmal ni ki dimanche bi ñu jëm. Jaratul sax ñuy wax le 24 mars 2024, mais actuellement mën nañu wax rek dimanche bu suba bi bu daal dellu see rek. Mu mel ni rek moment bi ñu toll nag ñu ngi ci dernier virage, dernière semaine bi nga xamante ni rek campagne électorale moom moo rek daal di desandi. Gis ngeen noonu ba tey rek ñu daal di jegandi ki nga xamante ni rek moom mooy Serigne Mara Niass, comme ni ngeen ko rek daal di gisee, mu nekk koo xamante ni actuellement partout ñu ngi koy rek daal di suivre. Gis ngeen jigéen ñi di ko ñaanal, di ko rek daal di teewlu ci li nga xamante ne loolu la ñu gisandi, waaye aussi di ko tadangal, am mbégte bu baax ci moom, waaye aussi tamit am li nga xamante ne moom mooy kontante di way di ko gis moom Serigne Mara. Dégg ngeen ñu ngi koy rek di ñaanal, ñoo ko rek daal di déggandoo noonu, ñu woy rek xaarandi ba tey ci li nga xamante ni rek voilà. Baal ma sëñ Mara, benn ouverture lañ soxla rek, voilà, ñu xaar mu saafonte ak ki nga xamante ni rek moom mooy Pape Abdoulaye Touré, moom mi nga xamante ni rek moom lañ daal di teewoon kaso de façon arbitraire, waaye aussi tamit daal di ko doon teg yenn ci ay coono. Ba tey ñu daal di bàyyeen rek sëñ Mara muy continuer di saafonte ak askan bu Louga, particulièrement ñu nekk ci village bu ñuy wax Ndam la ñu nekk actuellement, village bu ñuy wax Ndam. Xel yu bëri nag dafay dem ci Touba, waaye aussi tamit fii ci Louga am na benn village bu ñu fi tuddee li nga xam ne rek moom mooy Ndam. Ginnaaw rek bi ñu voilà ñu teewlu li nga xamante ni rek moom mooy sunu waajur bu jigéen boobu di. Voilà, mu ngi noonu, ñu daal di koy avancé di ba tey di xaar saafonte bi. Bu ko defee rek dinañ daal di continuer li nga xamante ni rek moom mooy boobale campagne électorale. Toujours en est-il que ñu ngi ci région bu Louga, nekk fi nga xamante ni rek moom mooy village bu ñuy wax Ndam, nekk aussi tamit ci li nga xamante ni rek moom mooy terrain bi di wéy rek di doxal ànd ak la coalition Diomaye Président. Actuellement nag ba tey la coalition Diomaye Président ñoom ñoo nekk rek di battre campagne fi nga xamante ni rek moom mooy Fi nga xamante ni rek moom mooy nekk sur le terrain comme niñ ko doon defee Dakar, dem fi nga xamante ni aussi moom mooy Mbour, waaye aussi tamit ñëw actuellement fi nga xamante ni rek moom mooy, baal ma rek, fi nga xamante ni rek moom mooy Louga, ñëw nag ñuy doog di teewlu ba tey comme ni ngeen rek daal di gisee noonu askan bi nekk fii, cofeel ak mbëgte bi ñu am di gis ki nga xamante ne rek moom mooy Serigne Mara, waaye aussi tamit di gis ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Bara Ndiaye. Gis ngeen ba tey ñuy wéy rek di saafante ak moom, di wéy rek di saafante ak moom, di ko nuyu. Gis ngeen ba léegi li ñuy rek wéy di gisandi moment bii nii moom mooy rek ñëpp ñu ngi rek daal di ànd. Gis nañ fi rek benn mobilisation boo xamante ni ci li ñuy wax rek dañoo rek daal di yàgg ba moment bi ñu dem taali li nga xamante ni moom mooy ndogu, mais ñu ngi ñëwaat ci kanam pour rek di leen wéy di wax que ni dinañ continuer li nga xamante ni rek moom mooy boobale, di leen wax que ni voilà, ba tey askan bi ñu ngi bëgg rek di am photo ak Serigne Mara, waaye aussi tamit bëgg di am photo ak Cheikh Bara. Ba tey rek ñuy continuer di ànd ak yéen ci li nga xamante ni rek moom mooy boobale campagne électorale. Ba tey ngeen wéy rek di nekk ci Feeling Dakar TV. Actuellement ñu daal di rek jël aussi tamit ànd ak li nga xamante ni rek moom mooy boobale caravane di wéy rek di ñëw fi nga xamante ni moom mooy région bu Louga, village bu Ndam, comme niñ koy waxee rek, ànd ak yéen ci li nga xamante ni moom mooy boobale campagne. Ba tey ànd ak la coalition Diomaye président. Moment bi nag fi ñu toll moom mooy voilà, sëñ Mara, ba tey nga nekk sur le terrain, nekk ci région bu Louga, village bu Ndam.
Waaw, sant Yàlla rek, ginnaaw ñëw nañ Louga moom, ñu continuer rek fas yéene caravane comme niñ ko daan defee. Tey ñu génn dëkk bi, lii am na ci solo lool, fekk Sénégalais yi waxtaan ak ñoom, sensibiliser. Français metti na, surtout ba woor ba noppi di wax français. Sensibiliser ndaw ñi, ñu jëli carte yi voté ji, loolu daal mooy farata ji.
Gis nañ leen Dakar ngeen xaw ko dominer, actuellement ngeen wàcc sur le terrain, dem au fin fond du pays juste pour gën a yokk li nga xam te moom mooy mobilisation.
Mais loolu moo war a am. Li xew Dakar, li xew fii moo koy gën a garaaw, te incha Allahu rabbi Yàlla dinañu may ndam. Sénégalais yëpp génn nañ, nañ àndandoog ñoom, ñu fas yéene incha Allahu rabbi Yàlla may ñu ndam, te loolu moo.
Jërëjëf, mu ngi noonu, dégg ngeen sëñ Mara ni mu ko waxee, ñu daal di continuer rek ànd ak ñoom ba tey. Voilà, ñu daal di rek xaaral mu pare, dafay wax téléphone, ñu daal di rek continuer ak li nga xamante ni rek moom mooy boobale, voilà, boobale campagne yi. Ba tey ñu xaar rek Cheikh Bara, ñu xaar Cheikh Bara mu pare li nga xamante ni rek moom mooy téléphone bi, ñu daal di koy dékk li nga xamante ni rek moom mooy sunu micro. Comme ni ngeen ko gisee, Cheikh Bara, quelques mots rek ginnaaw bu ñu la ziaree, ngeen ñëw région bu Louga, village bu ñuy wax Ndam.
Waaw, dañ fi ñëw fii moom sama dëkku maam la, sama dëkku kii la ba noppi, sama suñ xarit bee moom seen kër lañ duggoon nii. Waaw, te koor gi daa métti tamit, doon wàcc tuuti ñam.
Baal ma benn mot rek, booba léegi gis nañ Dakar ngeen xaw ko dominer, actuellement ngeen dem au fin fond du pays juste pour gën a yokk mobilisation bi.
Waaw, mais yaa ngi ànd ak ñun, yaa ngi gis, xam nga fële moom ñun ñooy génn di wax ak nit ñi fii, oto bi rek bu ko nit ñi gisee dañuy jóg. Voilà, kon xam nga fii moo gën a nooy Dakar.
Mu ngi noonu, Cheikh Bara, très doué, macha Allah, dégg ngeen.
Ko dalal.
Waaw, baax na, waaw.
Taxaw ci image bi day rafet.
Waaw, baax na, waaw, jërëjëf. Mu ngi noonu, ñu wéy rek ànd ak yéen ba tey ci li nga xamante ni moom mooy li nga xamante ni rek moom mooy boobale campagne électorale toujours. Ba tey rek niñ koy defee, wéy rek di nekk moment bi fi ngeen gis moom la ñuy wax benn village bu ñu naan Ndam, bu nekk ci région bu Louga. Ginnaaw rek bu ñu rombee fi nga xamante ni moom mooy Pire, romb Ngaye Mekhe, romb fi nga xamante ni rek moom mooy Kébémer, romb Ngouma Ngéwal, waaye aussi actuellement ñu nekk fi nga xamante ni rek moom mooy, waaye aussi tamit romb nañ Ndande, nekk dëkku boo xamante ni rek très riche en histoire. Romb nañ foofu noonu daal di ñëw fi nga xamante ni rek moom mooy benn village bu ñuy wax Ndam, mu nekk village su wax dëgg Yàlla kilifa nekk aussi tamit. Voilà, comme ni ngeen gisee noonu rek. Ñu wéy rek léegi di continuer rek di ànd ak yéen ba léegi. Mu ngi noonu di wéy rek ànd ak yéen ba tey Ci li nga xamante ni rek moom mooy boobale caravane di déjà 18 heures tegal na ay simili yu bëree bëri. Voilà, mu ngi noonu, 18 heures tegal na, 18 heures tegal na, 18 heures tegal na ay simili yu bëree bëri. Ñu war a jëm 19 heures, du ñàkk mbir mi dina démarrer foofale ca Louga la ñu war a rek daal di dëgmal biir Louga. Bien sûr, bu ko defee rek daal di continuer ànd ak yéen li nga xamante ni rek moom mooy boobale campagne. Actuellement nag, xaaral xaaral, actuellement nag lu ñuy gis rek moom mooy moment bi nii dañoo jaaroon ci benn village, kenn ci ñun bokk ci coordonnateur yi moom moo fi rek daal di dëkk, ñu jaar këram ci waajuram bu jigéen, waaye aussi tamit saafante ak askan bi. Mobilisation bi ñu defoon ci suba, c'est exceptionnel, mais moment bii nag dañoo dem rek daal di togg li nga xamante ni moom mooy ndogu yeeg ni mel, ba tax na daal ñu daal di wala ñëwee ni voilà, ba tax na ñu daal di duggaat ci li nga xamante ni moom mooy kër yi, ñu wéy rek di continuer di ba léegi dëgmal fi nga xamante ni moom mooy Louga, nekk ci li nga xamante ne rek moom mooy boobale campagne. Voilà, dégg nga comme ni nga ko waxee, actuellement ñu wéy rek di jëmandi ci biir Louga, mais daal lu ñu mën a jàpp rek mooy ba tey village bi nii ci région bu Louga la rek daal di bokk. Ñu jëmandi ci moment bi nga xamante ni nekk moment bu crucial la. Ku ne xam na ne benn semaine moom moo des ci boobale campagne électorale. Actuellement nag ñu wéy di xaarandi ci ki nga xamante ni rek moom mooy boobale coalition. Tey nag ñu gis ab hyper coalition. Voilà, salaamaaleykum mbokki internet yu Feeling Dakar TV, comme ni ngeen ko gisee actuellement ba tey rek ñu ngi ci li nga xam te ni moom mooy la campagne électorale pour l'élection présidentielle du 24 mars 2024. En ce moment nag ñu nekk fi nga xamante ni moom mooy Louga, ànd ak la cortège bu ki nga xamante ni rek moom mooy en tout cas docteur Cheikh Tidiane Dièye, ànd aussi tamit ak cortège bu Serigne Mara Niass ak bu ki nga xamante ni rek moom mooy Serigne Bara. Actuellement nag gis ngeen lu ñu gis ni rek moom mooy fii ci Louga, gis nañ ñetti cortège lañ fi gis, mu nekk benn hyper caravane boo xamante ni actuellement ñëpp rek daal dinañu génn teeru ñi nga xamante ni rek ñoom ñooy boobale caravane. Moment bi nag comme li ngeen di gis rek dañuy xaar ci kanam rek ñu daal di jël le président Cheikh Tidiane Dièye, moom aussi tamit bokk ci alliés yi nga xamante ni yu Ousmane Sonko lañ, moom ak Habib Sy. Waaye aussi tamit gis nañ li nga xamante ni rek moom mooy mobilisation bu mucc ayib. Ñu xaarandi rek ba ci kanam ñu jékkal leen micro ki nga xamante ni rek moom mooy ki nga xamante ni moom mooy docteur Cheikh Tidiane. Salaamaaleykum Baba, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar, sëñ bi.
Alhamdulilah, ngeen toll ci campagne électorale bi, lan lañ mën a jàpp actuellement ci mobilisation ak organisation?
Waaw, c'est la coalition Diomaye Président à Louga. Tey nag Yàlla dafa dogal ñuy teeru suñu gan yu baax yi, caravane sëñ Ndiaye mi nga xam ni vraiment depuis ce matin, depuis démb, 2 fan 3 fan ñu ngi koy préparé pour ànd ak moom dugal ko ci biir Louga, saafante ak moom. Mais enjeu bi maanaam mooy ñu fexe ba suñu coalition bi mu gagné ci kattanu Borom bi. Donc li ñu war a def mooy maanaam bu ñu duggee ci biir dëkk bi, ñu sensibiliser nit ñi, waxtaan ak ñoom, xamal leen lan mooy bulletin wu Diomaye, xamal leen aussi tamit que ni population bi, xale yi, ndaw yi, surtout ndaw yi, ñu dem jëli seen carte yi pour que ñoom ñu mën a ëllëg bu ñu demee ci le 24 incha Allah ñu mën a gagné au premier tour.
Ñu bëri jàpp ne actuellement la coalition Diomaye Président ñoom ñoo nekk di battre le record ci campagne yi.
Mais kooku y a pas photo, li gars yi wax, y a pas photo, loolu moom moo am. Ana beneen parti bi, ana beneen camp bi? Ñun noo fi nekk, loolu la Yàlla dogal, loolu la Yàlla dogal. Voilà, merci beaucoup.
Voilà, le coordonnateur bu coalition Diomaye Président moom moo nekk ñu fekk ko fi nga xam ne moom mooy ci Louga. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi dolli ziar.
Lan lañ mën a jàpp actuellement ci li nga xam te ne rek moom mooy campagne bi?
Waaw, campagne bi de moom neex la def rek, parce que ñu ngi ci doon liggéey ci Louga depuis ñu samp coalition bi, ñu ngi ci liggéey bu baax. Far ñu def sunu leader muy président Ousmane Sonko ak président Diomaye génn, mu nekk beneen niveau bu ñu yóbbuwaat campagne bi. Tey suñuy frère jóge Dakar ñëw renforcer ñu lépp rek, mu wane ni coalition la, c'est-à-dire ñëpp a jàppandoo dóorandoo pour mën a am victoire bi.
Mu nekk benn hyper coalition, kon mën naa koo tuddee noonu. Actuellement ba tey li ma wax sànq rek, dafa mel ni la coalition Diomaye Président ñoom ñoo gën a dominer terrain bi.
Waaw, dañ ko liggéey, dañ ko liggéey ndaxte de dañoo ànd ci àndu dëgg, dañoo ànd ci jikko, ànd ci bëgg-bëgg, ànd ci pas-pas, ba tax na c'est naturel que nit ñooñu ñu regroupé wu. Dëgg nag fu mu taxaw neen day daw.
Loolu la moom loolu wane tey.
Ñu ngi am yaakaar que ni fii ak ci kanam mobilisation bi di gën a yokku, parce que moment bi jàpp naa ne coordonnateurs yi ak membres yi, acteurs yi, ñoom ñoo nekkagun, askan bi génnaguñu.
Waaw, bu ngeen duggee Louga ngeen gis Louga moom ñëpp joxe nañ seen loxo. Incha Allah ñëpp leen topp suñu ginnaaw, ñu def mobilisation bu ëpp mucc ayib, mobilisation bu rëy lan nar incha Allah. Déjà commencé nañ ko, luñ gën a dugg Louga mu gën a rëy.
Ba tey voilà, dinañ ñëwaat par rapport ak voilà, ñu xaaral ma jël Mimi Touré da ñëw, xaaral.
Mimi 2024 la mooy kii.
Ah, Mimi 2024, voilà, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Lan lañ mën a jàpp actuellement ci campagne bi, tolluwaay bi ak li nga xamante ni moom mooy enjeu yi?
Salaamaaleykum, nuyu naa leen yéen ñëpp, maa ngi leen di ziar. Soda Dieng, représentant Mimi 2024 à Louga. Campagne bi moom li wane na lépp, parce que nañ ne ñun nañ ci teg loxo rek, macha Allah, mais lépp yemb na ba pare, am nañ ci yaakaar bu baax incha Allah, te dinañ remporter ndam li incha Allah au soir du 25 mars incha Allah, au 24 mars incha Allah.
Représentativité bi lan la? Organisation la wala ndax moment bii nii da ngeen a am confiance bu bëri kan rek ndam li yéen la gën a jege, parce que actuellement la coalition Diomaye Président ñoo gën a présent sur le terrain?
Si, ñoo gën a présent sur le terrain, mais ku nekk xam na suñu présidente Aminata Touré, moom moo lépp lu mu teg loxo wala lu mu jàpp rek, ñëpp xam na ne da ciy jàpp ak fi ak lépp loo xam ne moom mën na ko, parce que ku nekk xam na taxawaayam ci Sénégal. Moom Sénégal rek moo ko ñor, luy avancé loo Sénégal rek moo ko ñor. À chaque fois mi ngi ñaax nit ñi pour ñu dem jëli ji seen carte électeur yi ak seen carte d'identité, ndax loolu mi ngi fees dell ci préfecture yi, te loolu noonu moo ñuy dooleel au soir du 24 mars pour ñu jël ndam li, remporter ko à 90 % incha Allah.
Mami Mimi Touré bokkaan ci candidat recalé yi, actuellement mu dem rejoindre la coalition Diomaye Président, ndax da ngeen ci ànd wala ndax moom moo décidé kañ rek dafa dem rejoindre grande coalition boobule?
Non, moom du def dara loo xam ne du ci déggoo ak ñun, te ñun moom doy nañu ci lépp. Fépp fu mu joxoñ foofu lañ joxoñ, ku mu àndal moom lañ àndal, fu mu ànd moom lañ ànd, kum nañu kii laa bëgg ngeen àndal tamit moom lañ ànd, ñun moom rek la ñuy topp.
Démb mu nekkan ci pouvoir bi, tey mu xeexaat ba marqué waat empreinte am ci kujje gi.
C'est que moom loolu moom nature am, ndax parce que moom fu dëgg nekk rek lay féete, fu dëggul nekk du fa féete. Aha, te ñëpp xam nañ parrainage am ne matoon na, mais gars yi dañ ko recalé ci xeex. Mais Mimi ku nekk xam na ne moom parrainage tawu ko Sénégal. Ku yàgg a jiite ay élection, yàgg yàgg nekkoon premier ministre du Sénégal, nekk ministre de la justice, nekk président conseil, jiite conseil constitutionnel, yooyu yëpp CCE, yooyu yëpp mu jaar fa, kooku xam nga ne parrainage tawu ko, mais ñëpp xam nañ fi dëgg ci wet. Mais tey mi ngi jàppale ku jar a jàppale muy Sonko, te xam nañ ne au soir du 24 mars on va remporter incha Allah, on va remporter le victoire. Ok, merci.
Jërëjëf, voilà.
Ak Cheikh Omar Bamba Dièye, sunu xarit yëpp nga xam ne si sont dans Pastef, ñoom Lamine Niass, Pape Abdoulaye Touré, voilà, Sa Wolof, exactement, voilà, tout le monde est venu, exactement. Et li ma gën a neex mooy dañu nii particulièrement dañuy ñëw tey Louga pour sargale ñu ko, parce que aussi dañoo nekk si seen biir yéen, dafa am ay éléments yoo xam ne Louga la ñu dëkk, bëgg Louga, bëgg aussi Sénégal. Ma mën ku mel ne Mor Gueye sama xarit, Mor Gueye sama grand frère, vraiment jàmbaar la. Donc kon vraiment amul loo xam ne xëy na après interview yi danañ ko gën a mën a yaatal, ah, mais actuellement dañoo bëgg a dem, après dañ def discours ci courant bu ñuy def caravane.
Dañoo bëgg na nga tëngal ñu ban jàngat nga am ci sortie bi Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye.
Waaw, mais vous avez vu, ah, démb li mu suscité à Dakar, ñun on y était, mais on a même mënuñu sax bouger de quelques centimètres. Finalement dañ ko mujj arrêté parce que c'était impossible, parce que Dakar dafa doon commencé yëngu. Et li ci gën a neex nag mooy place de l'Obélisque presque la fa jeexee, mooy fi nga xam ne Macky Sall dafay 12 ans mu koy tere, fa la mbooloo mu toll ne àdduna nekk. Su loolu li muy signifié rek mooy que la population elle est réveillée, yeewu nañu actuellement, ñu ngi nii taxaw. Tey aujourd'hui on est à Louga, Cheikh Bara ñëw ak caravane bi ni ñu ànd ko nag suñu coordonnateur maître Modou Mané Diop. C'est lui nag le coordonnateur officiel de cette coalition, comme vous le savez. Certes man c'était le candidat, gars yi xam ma et cetera, mais c'est lui le coordonnateur actuellement, c'est lui qui déroule. Voilà, maître Modou Mané Diop bëgg naa mu sànni quelques kàddu avant ñu dem.
Waaw, xanaa li ñu ci waxaat rek mooy kontaan, parce que ànd bi ñu ànd man ak Abdou Lahad, Louga gépp a ko bëgg, te dañuy liggéey pour président Diomaye, dañuy liggéey pour président Sonko, pour ñu gagner élection haut la main, ànd liggéey li ci topp yëpp incha Allah, incha Allah.
Jërëjëf. Voilà, mu ngi noonu ba tey ñu woy rek ànd ak la coalition Diomaye Président. Toujours ñu nekk fi nga xamante ni rek moom mooy ci Louga, war a rek daal di àndaat dem fi nga xamante ne moom mooy dugg ci biir fi nga xamante ni moom mooy Louga. Gis ngeen dañoo ñëwoon si benn mosquée, fi lañ taxawoon noonu rek doon def li nga xamante ni moom mooy en tout cas julli takkusaan bi. Ñi kanam nag dañuy daal di àndaat ak yéen continuer dem fi nga xamante ni rek moom mooy biir Louga, Ànd ak la coalition Diomaye Président, waaye aussi tamit la coalition Mimi 2024, ñoom aussi tamit nekk ay alliés yu ki nga xamante ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye. Voilà, yéen a ngi gis noonu ba tey ñuy continuer rek di ànd ak yéen ci li nga xamante ne rek moom mooy boobale caravane. Comme à ce moment rek ni ngeen koy woy di gisee, toujours ñu nekk fi nga xamante ni moom mooy Louga. Bu ñu waxee Louga nag, xel yëpp dafay dem ci fi nga xamante ni rek moom mooy, voilà, yéen a ngi koy gisee noonu ba tey. Yéen a ngi koy gisee noonu ba tey, ñu nekkaat fi nga xamante ni rek moom mooy toujours fii ci Louga, continuer ak yéen ci li nga xamante ne moom mooy boobale caravane la coalition Diomaye Président, ànd ak ci ki nga xamante ni rek moom mooy coalition Mimi 2024. Ñoom aussi tamit daal di nekk ci moom moo ne moom.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.